Jamono ji jigéen waratul nelaw, ndax kiy yeete waroo nelaw. Dañoo war a dem ci kanam, war a dem ci kanam, war a dem ci kanam. Waaw.
Waaw, dañoo war a dem ci kanam. Dama lay laaj ci benn ponk rek. Jigéen ñi dañuy faral di wax ni parité, parité, fi ñu koy waxee, fi ñu koy gën a waxee mooy Journée mondiale de la femme. Da ngay gis jigéen bu jàng ba yore ay lijaasaam, góor jàng ba yore ay lijaasaam, ñu dem ci bërëb di wuti liggéey, ñu jël góor bàyyi jigéen. Est-ce que jarul ñu taxaw foofu def fa seetlu?
Wàllum parité bi moom, yaakaar naa ni, madame Sy, yaakaar naa ni moom jigéen ñi xeexal nañ ko seen bopp. Ndax li tax ma ne xeexal nañ ko seen bopp, xëyal fajar rek, xëyal fajar rek, 5 heures du matin nga génn, yaa ngi koy xëy sax nag. Yaa ngi gis jigéen ñi, ñi yor seen sac jëm ca bureau yi, ñi yor seeni paan jëm ca marché yi. Tey lu góor daan def rek, jamono ji jigéen a ngi koy def. Ñu ngi ciy bay seen waar ba mu mat sëkk, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, lu góor daan def, jigéen a ngi ciy bay waaram ba mu mat sëkk. Bu ñu waxee ni dañuy sargal ñi nga xamante ne ñooy jigéen ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir art bi, dañoo tey jii dañoo amoon benn invité boo xamante ne waroon nañoo fekk ci biir plateau bi, mais nag ni situation bi demee ak dëkk bi, gis ngeen ni mu mel, donc mënul ñëw te mi ngi woon jóge ba Mamel. Muy kan? Sara, di artiste comédienne. Ñu bokk sama wujju tubaab la, mu nekk sama wujju di ci def lu am solo. Donc kooku aussi tamit jar na sargal, ndax aussi tamit dafa nekk ak jëkkëram di ko jàppale ci liggéeyam. Donc mu nekk femme battante. Ñu nekkoon ñu invité woon ko, mënul ñëw, mais aussi dañuy dem seetaan li nga xamante ne mooy élément am, ñu ñëwaat ci plateau bi.
Salaamaaleykum sama jigéen ñi, na nga def? Ça va? Ngoone Mbaye, nomm naa la yow sama wujju bi. Non, franchement, jërëjëf, merci beaucoup pour invitation bi, mais gis naa lu xew si dëkk bi, mënuma bouger instant bi, dafa am femme jaxaso. Donc Sénégal masa coono, waaye vraiment may gis li may gis rafetul, metti na, metti na, metti na. Suñu jeunesse moom mi ngi nii di souffrir quoi. Ñëw tamit ay ñu ay yaay boo ñu souffrir. Dans toutes les façons, lu ma bëgg a wax, man d'habitude du ma fêter fête de la femme parce que je le prends comme un jour de réflexion.
Acca Sara, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Yow aussi tamit ñu lay sargal, ndax kenn du yow, macha Allah. Waaye itam dañuy xuus ci jigéen ñi ñuy sargal rek. Tubaarikàlla, madame Diop, maa ngi lay sargal bu baax a baax a baax a baax. Boo déggee ma ne taxaw seetlu nit ñi nekk ci biir prison yi, nañu toog xam ne Journée mondiale de la femme am na. Kon jigéen mooy àddina. Ñu toog seetlu, bu ñu defee ñu rëccu def ba bu ñu génnee ñu bañ a defaat. Ñi nga xamante ne ñoo la ci tëdd ci lalu hôpital yi, naam taluñu ko sax, yàlla na leen Yàlla yëkkati. Ñooñu moom amul dara luñ leen di wax, di leen sargal rek, di leen ñaan yàlla na leen Yàlla yëkkati. Ñi nekk ci seen kër yi, nekk femme mi nga xamante ni moo nekk femme au foyer, nekk ci sa biir kër di liggéey, taxawaatal seetlu bu baax, redoubler d'effort ci li ngay def. Naam metti na, di yàq, di togg, di jox ñi ñuy lekk, metti na, mais jigéen la, te jigéen mooy kër. Jigéen ju baax nday la. Donc ñu xam ni loolu la, loolu la ñu Yàlla jagleel. Ñu ngi leen di delloo njukkal bu baax a baax a baax a baax. Waaye itam fi ñuy daanelee rek mooy di delloo njukkal ñi nga xamante ni mooy artiste comédien yi, comédiens yi, comédiennes yi, autant pour moi. Ñu ngi leen di delloo njukkal bu baax a baax. Ma la ci njëkk a delloo njukkal, madame Camara, parce que yow ku la xam-xam ni comédienne bu mag nga, macha Allah, di bay sa waar ci art bi. Ah, lan ngay wax sa mbokk comédienne yi ci Journée mondiale de la femme?
Waaw, li ma ci yokk rek moom, tout d'abord balaa may dem ci ñoom, dama lay sargal yow ba pare, la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal loo mën ren rek, bu déwénee Yàlla nga mën lu ko ëpp, ndax mérité nga ko. Yow it femme battante nga, wax dëgg Yàlla, dangaa xuus, wax dëgg Yàlla, te bu nga xuusee dangaa jàll, macha Allah. Référence nga yow ci ñu ñu war a wane, ci nga war a bokk, dañ laa war a wane, xale yi war a xool ci yow bu baax a baax a baax a baax. Waaw, bi ci topp nag may sargal képp koo xam ne rek femme comédienne nga, wax dëgg Yàlla, di remercier actrice yi, di leen sargal bu baax a baax, di sargal ñëpp, képp kuy artiste rek maa ngi lay sargal nga nekk ci Journée mondiale de la femme bi, rawatina Arcos mi nga xamante ni fa lañ bokk.
Géejawaay.
Arcos bu Géejawaay. Di sargal ñu fa nekk ñëpp, di sargal maire ya fa nekk, ñoom maire Ami Ndiaye, Diourbel Libaas Diallo. Ñoom aussi ñuy ay femmes battantes, di ay jàmbaar, wax dëgg Yàlla. Foo leen gis rek, ndeysaan, ñuy gëm seen bopp, ñu ngi ci série ak ñeneen ak ñeneen. Su ma limee rek dinaa jum, mais damay jël lim bi rek doore ko ci ñaar ñooñu, comme ñooy magu Arco yi ak Ndey Diop, wax dëgg Yàlla, bàjjen. Ñu jël xale yëpp, jël ci ñooñu référence, wax dëgg Yàlla, ñu leen di ñaanal ñoom it yokkute, di leen ñaanal daal, di leen sargal ci 8 mars bi.
Macha Allah, di leen ñaanal, di leen sargal ci 8 mars bi. Sargal nañ jigéen ñi. Lan ngay tëjee mot de la fin?
Ah, li may tëjee mooy may sargal ñëpp, képp kuy jigéen rek sargal naa la, di sargal suñu yaay yi, sama yaay, sa yaay, yaay ñëpp. Tout d'abord nag, bay ci say wewu tànk. May sargal sama yaay Sekk waa suuf, képp ku bokk ak yow rek sargal naa ko, ñi nga bokkal ndey, ñi nga bokkal baay, man ñi ma bokkal ndey, ah, sama rakk jooju Alima Diop, Dibéer yaa Awa Diop, Aliya Maxama Samba Dieye, yow maam joo am lingeer la. Ma lay sargal yow mu nekk ca Maroc, su ma defee nii sax yaa tax, sama rakk jooju. Di sargal sama mag tamit Mareetu Diop, Daba Sarr, ki ne Jaañ. Bu ma limee ci ñooñu ñooy mag, ci ñooy loxo ñooñu laa koy jël teg ko ci rek. Ma ko ci tegee rek mu daal di wal yegg. Sargal naa ñépp, képp ku ma bokkal rek, ngay donay yaay wan dooy donay Cheikh Seck, ngay donay lay sa maane, donay Bos Diop rek, sargal naa la bu baax a baax a baax. Di sargal sama goro, di sargal sama njëkke. Surtout d'abord nag, sargal bi tey dafa spécial. Dina dafa spécial. Dafa am ñett ñoo xamante ni nii ñooñu laay jaglelee sargal bi. Ñi nga xamante ni ñoom laa bokkal sama kër, ñuy samay mag, di samay peccorgo. Wax dëgg Yàlla, wujjantewuñu ba yàqu. Ay xarit lañ, dañuy toog di waxtaan, di kaf di ree. Su may dem bàyyi leen ak sama njaboot. Tey fu ma mën a yegg rek, xëy na ci sama carrière seen loxo nga ca.
Macha Allah.
Ndax tey bu doon dañoo dompat sama doom, ah, yaakaar naa ne aar bi du mën a yegg.
Déedéet.
Waaye macha Allah, ma leen di sargal, muy asu seen lan la Awa Sarr, sargal naa leen yéen. Journée mondiale bi tey yéen laa ko jagleel. Wasalaam, ba
Macha Allah. Barikàlla, madame Camara, ñu ngi lay delloo njukkal bu baax a baax a baax a baax. Yow aussi ñu sargal la bu baax, ndax kenn demul bàyyi la. Yow tamit battante nga, li ngay liggéey gëm nga ko, gëm nga sa bopp, macha Allah, avancé nga ci. Ku la xam rek xam la ci fulla, jom ak ngor. Donc ñu ngi lay sargal tey bu baax a baax a baax a baax a baax. Loo ma sargal rek delloo naa la ko. Ñuy sargal aussi tamit suñu naataango bi nga xamante ni dafa doon toog te tey affaire yi, situation yi téye ko, muy Fatma Gningue. Moom tamit artiste comédienne la. Ñu ngi koy sargal bu baax a baax a baax a baax ci bés bi. Di sargal képp kuy artiste comédienne nekk Arcos Pikine, Arcos Guédiawaye, Arcos Dakar, Arco yi nekk Sénégal yépp, ñu ngi leen di sargal. Di jël sargal bi nag di ko jox waa Arcos Guédiawaye ba nga xamante ni fa lañ bokk. Mère Ami Ndiaye daba wax na ko sànq, Julde Libaas Diallo, Ndeye Diop, ñu di leen jox sargal bi, ñu di ko wàcc ci képp kuy jigéen ku nekk ci aar bi. Ñu ngi lay sargal bu baax a baax a baax a baax a baax, di la delloo njukkal bu baax a baax a baax a baax a baax. Ma ñëw nag wàcc ci nga xamante ni tubaarikàlla mooy Fall Ndiaga Yaram, di sama yaay, ma koy sargal, ah, di sargal sa yaay aussi itam, madame Camara, di sargal yaay Fatma Gningue, di sargal képp koo xamante ni yaay nga rek, ñu ngi koy sargal bu baax a baax a baax a baax. Fall Ndiaga Yaram, ni ma mel tey, jigéen ji ma doon tey, yaa ma ko def. Kon dama lay sargal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di sargal sama mag bu jigéen boobu di Daba Mboup Cuuna Parcelle, Ami Collé. Maa ngi sargal ñëpp, sama famille bàjjen, sama famille yaay, ñëpp maa ngi leen di sargal bu baax a baax. Ku lu kuy jigéen ku bokk sama famille te nga gis vidéo bi, jox naa la sargal bi, moo xam ma tudd sa tur wala tudd ma ko, maa ngi lay jox sargal bi bu baax a baax a baax a baax. Su ma jógee foofu nag, tubaarikàlla, sargal bi dama koy wàcc ci sama borom kër gi, ndax góor la ba pare aussi mi ngi may jàppale ci li nga xamante ni mooy sama liggéey. Ndax bu ne woon déet rek, tubaarikàlla, si saawaane ma ni déet, ndax loob naa ko lool. Waaye nag dama koy sargal, dama koy jox sargal bi mu delloo ma ko. Chaque jour mi ngi may sargal sax, ndax mi ngi topp ci samay waaw. Su ma nee waaw mu ne waaw, su ma nee déet mu ne déet, di topp ci samay bëgg-bëgg bu baax a baax a baax a baax. Si saawaane ma leen di ñaanal nag, dañoo nekk ci mois anniversaire am. Képp ku gis vidéo bi na ma ko ñaanal rek mu gudd fan lool. Ma koy pëlax, may pëtëxlu ko rek di la wax happy birthday si saawaane Moussa Wada gàcce baayu Awa bu ndaw, tubaarikàlla, Séeri Ngoone Mbaay, tubaarikàlla, kenn du yow. Nee naa la maa lay sargal bu baax a baax a baax, di la delloo njukkal. Ay foofu rek laay pëtëxlu, jox leen dig daje ba beneen yoon ci beneen émission ak beneen thème. Jaa ngeen jëf.